Amadou Ba sama xarit la, Ousmane Sonko sama frère la, sama xarit la, sama mbokk la. Te ñoom ñaar ñëpp moo pourtant kii mi ngi si nguur, kii mi ngi si opposition bi.
Mais invité
Te kii dekkoon na si nguur, kii nekk si opposition. Est-ce que taxoon na ma ñàkkoon loolu?
Invité ñu la parce que
Pour man, non, damay wax rek, non, damay tontu.
Mais li mu wax dafa am solo.
Dama koy tontu bu gën a leer, parce que man bu may wax, damay wax Sénégal yi may seetaan. Parce que Fatou Abdou dafay ruube.
Mais pourtant.
Li mu laaj, xam na li, xam na ko bu baax a baax.
pourtant Mais lu am solo la.
Parce que man Amanteeg ay relation ak ñi bokk si nguur gi mooy waral ñi nga xamante ni maanaam tey ñoom laa bokkal langue politique gi ak ñi nga xam ne bokkuma ak ñoom langue politique, ku si am ay jafe-jafe, boo ma ko waxee ma dem si ñoom.
C'est-à-dire la politique ñun la ñuy wax.
Xam nga si dara.
Non, je xam ci dara ci lan?
Loolu du lu ñuy wax.
Non, ci lan, ci lan?
Tey jii bi leen bëggee teg ay impôt fii ni bëgg tëj seen télé bi, bokkoon na si maanaam la ma doon dox ci Amadou Ba ngir loolu bañ a am ak impôt domaine jamono yooyu, relation moo ma ko mayoon.
Honorable, man li ma la laaj mooy.
Voilà, loolu moo lay wane. Non, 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 bul ne honorable, loolu relation moo la koy gis nga nit ki.
C'est pas la personne de Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké.
bu nguur nekkee Dama ni
Je parle de Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké.
Politique, politique, c'est ça.
Homme Politique.
Mais lépp politique la, parce que lépp politique la.
Non, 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 non.
Parce que bu ma nekkutoon homme politique, du ma am baat, du ma am maanaam dayo boo xam ne dinaa mën a dem si ñoom pour wax ak ñoom.
Honorable, affaire xaritoo, affaire sentiment nga fi wax. Voilà.
Ousmane Sonko am na ay relations certes dans le pouvoir, parce que Mame Boye Diao toog na wax ne
Absolument.
Assumer.
Assumer sa relation avec Ousmane Sonko.
Ak ñeneen ñeneen.
Bougane est dans l'opposition.
Dafa ay.
Certainement.
Dafa ay.
Am na ñu mu déggool ci pouvoir bi fi nekkoon. Yow également. Je parle pas de ça, dama ne Non, question bi déglu woo ko de.
Dafa ay. Non, non, non. Waaw.
Da koy déglu. Dama ne politique dafa am réalité. Maanaam quand on est au pouvoir, on gouverne. Ak ñi nga xam ne ñoom ngay àndal. Quand on s'oppose, da ngay opposé wu. Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké opposé wu 6 mois wala 6 ans, ñëw Amadou Ba nekk candidat du pouvoir. Ñoom li ñuy doxal d'accord loo ci, ànduloo ci, il prône la continuité, nga dem ànd ak moom. Loolu mooy wax bi. Xam nga loolu évacué woon nañu ko bu yàgg. Li ma wax mooy aujourd'hui li nga ma doon tontu, waaw.
Loolu mooy wax bi, mooy question bi.
Loolu waxoon.
Amadou Ba 12 at Macky Sall yi, dama ko contre Macky Sall. Amadou Ba du Macky Sall.
Moo prôné la continuité nag.
Déglu ma rek, yow la engagé. Man Man lam continue, la mu wax si man du continuité.
Mais c'est ça, loolu moo am.
La ma wax mooy bu ma Yàlla mayee ma jël réew mi, lii Sëriñ Mountakha bëgg muy Lac de Guiers bi, dinaa ko indi Touba. Loolu Amadou moo ma ko wax. Bu ma gañee réew mi, Ousmane Sonko mii nekk sa doom de ne si kaso bi, dinaa ko génne.
Amadou du Macky, mais c'était le candidat de Macky.
Ah oui, moo la waxoon loolu.
Amadou moo wax loolu. Waaw.
C'était le candidat de Macky.
Kon jàpp naa ni loolu bu fekkente ni tey promet na ma ko, muy loo xamante ni tey lu ma gëm la, ma gis ni kii seet na ma la ma gën a bëgg ci Touba doon si xeex ak ba ma nekkee assemblée ba léegi, nit ñëw na ma dinaa ko bëgg, dinaa ko def, te ma gis ni Sëriñ Mountakha mii sama kilifa loolu la bëgg muy Lac de Guiers bu tudd ko si boppam, bu ma ko jàpp du ma ko.
Léegi nag lan moo nekk actuellement ndax?
Lan moo nekk actuellement sama diggante moom? Sama xarit la ba tey. Sama xarit la.
Perspective politique yu Amadou Ba yi am na loo ci xam ak ndax ëllëg mën ngeen àndaat.
Affaire politique sequñu ko. Sama xarit la. Circonstance bi nag mooy nekkoon na candidat, am na ay promesse pour Touba, wax na ma ko, jàppale naa ko, sama xarit la comme ni ko Ousmane Sonko nekk. Dama yor sama mouvement, yor sama coalition, war a jëm élection.
Amul perspective politique pour yéen ñaar?
Loolu heure bu ñu si àggee rek.
Opposition nga nekk wala pouvoir ngay?
Ci réew mi laa nekk, askan
Non, da ngay wax lu leer tànk dañ koy tàllal baa ñu bank ko.
Mais sa xarit boobu ngay wax Sa xarit bi ngay wax Amadou Ba, sa xarit bi ngay wax Amadou Ba, benn question rek.
S'il te plaît, bàyyi may ma rek, may ma rek.
Benn boobu rek. Amadou Ba, sa xarit boobu ngay wax, génn na ne dafay opposé wu, opposition républicaine lay nekk.
Ah, ma bu ko neexee.
Da nga koy jàppale wala?
Man sama bopp laay jàppale.
Da ngay gunge sa xarit wala?
Man sama bopp laay jàppale. Man chef de parti la, comme moom ni nga ko bëgg a nekk, comme ni ko Sonko nekk.
Très bien.
Leer na.
Opposition.
Chef de parti, askan wi, lépp lu nga xamante ni intérêt maa ngi ci.
Intérêt réew mi, wàcc nañ li nga xamante ne moo jëm ci njëgu dund wi par rapport ak li nga xamante ne def nañ ko ci ak xëccoo bi jotoon am ci diggante gouvernement ak ñi nga xamante ne ñoo di meunier yi ak boulanger yi, noo ko jàngatee?
Dama ko rafetlu parce que damaa defe ni état bu jëlee ay responsable wàññi dund goo xam ne dafa dem ci population bi, tey ñoom ñëpp dañ see war a tënku, parce que intérêt population bi du intérêt nguur gi, parce que 17 millions de personnes ñoom ñooy dund ci li nga xamante ne mooy dund bu jafe-jafe-jafe. État bi xam ni dund gi moo ko diggoon askan wi, bokkoon cinq points yi nga xamante ni moom la état bi teg muy procès bi ñu tëg ñoom, cinq axes yooyu boo xoolee maanaam wàññi dund gi mooy premier axe boobu noonu. Kon jàpp naa loolu bu fekkente ni def na ko priorité, def ko ci kaw ba wax ko, képp ku nekk ci réew mi da ngaa war a tënku ci ay loi ak ay règlement. Ñoom yàgg nañ fi nekk, li ñu am ci ay bénéfice xam nañu ko, fa ñuy jëggaani xam nañu ko. État jël na décision yu jëm ci askan wi, ñoom ñëpp dañ see war a maasee def ko. Comme def nañ ko nag, alhamdulilah. Bu ñu ko defutoon tamit, état dafa jël ay responsable am ñu def ko fa force, parce que réew mi nag réewu droit la. Moo tax ma lay saluer li nga xam mooy décision bi nga xamante ni def nañ ko ba meunier yi wàññi ko waat, xoolaat ni xam ni Sénégal ñëpp ñoo ko bokk, te ñi si doon jot sax ne refusé ko si ñëw. Wax naa ni Am na si ñoo xamante ni peut-être dañuy xeex pour seen intérêt dëkk yéen dëkk. Mais ñun suñu intérêt réew mooy lu gouvernement bi jël mu jëm si askan bi. Ñun ñu nekk maam ñoo xamante ne ay Sénégal la, dañoo war a nekk si ginnaaw gouvernement bi pour intérêt Sénégal.
Ginnaaw ba ñu négocier ak ñoom, meunier yi dañoo négocier ak ñoom pour ñu delluwaat ginnaaw.
Xam nga négociation.
Loolu tamit day baax
négociation moo jiitu woon parce que.